Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñëw ci menn masala moo xam ne fii ci réew mi dañuy gis ne lu fi tasaaroo lool la, mooy góor ñoo xam ne dañuy sonal lool ñañu yor, ñu tudd ay soxna ci gan anam. Sonal gi mooy bunt boo xam ne lislaam may na ko jigéen ñi, ubbil leen ko ci alquranul karim ñu di ko jàng. Sunu borom Yàlla di wax ne jigéen su fekkee ne dafa ragal ne du mën a taxawe ndigalul Yàlla ci borom këram, ndax lay tax mu mën koo taxawe mooy mu bëgg borom këram, ndax ab sëy dañ koo tabax ci ñaari tomb, muy yërmande ak cofeel. Borom bi nee na wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, man maa def ci diggante ñaari way dencante ak cofeel ak bëgg gu am ci diggante ñaari xol yi, maa fa doxale itam yërmande. Ñaari tomb yooyu day tomb yoo xam ne su fekkee ne daa génn cib sëy, jigéen ji dëgg la duggoon na ci sëy bi naam, waaye gis na ci loo xam ne bëggututa wéyal sëy bi. Benn borom kër bi neexatu ko, mën naa am bëggoon na ko, waaye Yàlla ni muy defe ci ab xol ak bëgg noonu la cay génnee ak bëgg. Jigéen ji dem ba yàgg mu bëgg a génn ci sëy bi. Sun borom Yàlla subhanahu wa taala xam gum xam ne su fekkee ne daa wéy moom ndaw si di sëy te fekk ak bëgg amul ci digganteem ak kii ko yor, la ko war te Yàlla sant ko ko mu war koo rafetal jëme ci ki nga xam ne mooy borom këram, loola duutu am, loola duutu am. Kon dañuy ànd yi dem rek, ànd goo xam ne góor ga du am lim bëgg ci ndaw si, ndax ndaw si moom gannaaw bëggutul góor gi du mën a def la ko lislaam sant, mbaa su ko dee def itam ci xol bu naqari la koy defee. Loolu moo tax am lu ñuy wax alxuluu, muy ak summikoo. Ndaw si lislaam may na ko mu wax góor gi ne ko ah man kat wax dëgg Yàlla gannaaw Yàlla daa dogal suñ diggante nii mu mel, mu mel ni nga xam ne man xam naa xel ne ni ñu war a sëyele borom kër du ma ko man, du ma ko man ndax cofeel gi amu fi, wala sax muy koo xam ne day lor soxna sa ci ñàkk koo jox la war ak yeneen yoo xam ne mën naa tax ndaw sa bëgg a génn ci sëy ba. Su boobaa Yàlla subhaanahu wa taala daa wax ne jigéen ji mën naa daa di wax boroom këram ne ko man kat damaa bëgg a génn ci sëy bi, damaa bëgg a jot sama bopp. Su fekkee ne góor ga nee na ko ah loolu kay amul benn jafe-jafe, ndax itam di sëy ak koo xam ne wax dëgg Yàlla amul ci man ak mbëggeel, amul ci man ak cofeel, loola moom lor rek lay jur, lor rek lay jur. Kon nag danaa nangu li nga ma bëgg a jox. Lim koy jox su boobaa mën naa doon lu tolloo ak can ga nga xam ne moom la ko góor gi joxoon, mën naa tolloo ak moom, waaye itam mën na koo yiis, waaye mën na koo gën a bari, ndax moom fidya la rek, lu ndaw si jote boppam la ngir génn ci sëy bi. Bu ko defee dana mën a seetiwaat beneen borom kër, góor gi itam dana mën a seetiwaat seneen soxna. Te sama borom Yàlla day wax ne ñaar buñ teqalikoo te fekk ba ñuy teqalikoo dañ koo jaarale fa Yàlla sama borom jaarlu ab sëy buy dañ, wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min saati, kenn ku nekk suñu borom dana la féetewoo Bu dee jigéen ji dana ko ubbil beneen buntu mu am beneen borom kër bu gën ci moom. Bu dee borom kër gi itam ndegam daa bàyyi soxnaam ci anam ga ko Yàlla sa borom sante, yolomal ko, jël loolee nga xam ne moom la soxna sa joxe. Bu doon sax matul can ga, waaye ngir bëgg koo yolomal rek dana tax mu bàyyi ko, Yàlla da koy indilaat beneen buntu bu gën a yaatu. Ndax buntu sëy bu ci ak ragal Yàlla amee rek, Yàlla day wut maxaraj. Bu ngeen seetloo laaya ji, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, mi ngi ñëw ci buntu at-talaaq. Ndax mbirum passé wala mbirum yolomal jigéen ngir mu seeti keneen, loolu ñu bëree bëree bëri dañ ci am jafe-jafe. Benn, dañ koy bëgg a xor ñoñal wala dañ koy bëgg a lor, tee ko rek ne ko gannaaw yow Yàlla dogal na sa buumu sëy ci sama loxo la nekk, du ma la bàyyi mukk. Bu ko defee ndaw sa itam bëgg naa génn ci sëy bi, ah wax dëgg Yàlla, te amul wenn yoon wu mën a jaar lu may lii ko lislaam sant te yow nanguwoo. Booba yow yaa góor gi yaa ngi am bakkaar bu baax, ndax yaa ngi tooñ sa bopp, te Yàllaa ngi lay bindal saa boo xëyee ay bakkaar yoo xam ne lor sa mbokkum jullit mu jigéen ci lay bàyyi ko, te loolu mën na laa gàllankoor ëllëg yawmal qiyaam lool. Ndax àq yi ci aju ci doomu aadama ay àq lay doon yoo xam ne suñu borom Yàlla da koy bàyyee doomi aadama yi. Moo tax Yàlla di wax ci Alxuraan ne wala tumsikuhunna, jigéen ñi bu leen leen téye. Lu tax? Diraara, bëgg leen a lor rek tax ngeen téye leen, du ngeen leen yolomal benn yoon ngir jalgate ci seen kaw. Li taatadu, mu ne ko def loolu na xam ne tooñ na boppam. Wa man yafal dalika faqad zalama nafsa, wa man yafal dalika faqad zalama nafsa. Jamono ju nekk rek jigéen a ngi lay woo naan la man sama borom kër wax dëgg Yàlla dama dem ba yàgg mënatuma wéy ak moom, te maa ngi sàkku mu yolomal ma, mu may ma sama baat, donte sax damay yëkkati nangam jox ko, waaye day mel ne daal daa gàntal, day mel ne daa gàntal. Loolu nag maa ngi ci woo ñi nga xam ne ay jullit lañ, ñu xam ne ab sëy bu fekkee dañ koo bëgg a tabax rek ci sunu bëgg-bëggi bopp ak ci sunu bànneexi bopp ak ci sunu gisinu bopp, danañ wuuteeg sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla day mbirum sëy jox na ko yitte lool, waaye lu jëm ci itam buñ demee ba sëy ba naqari nañ war a def, borom bi indi na ci Alxuraanul karim ñu di ko jàng bu dégg bëccëg ay bunt yoo xam ne ñu ci bëree bëri doo xam ba xam dañoo bëgg a dund te fekk duñ diglu Yàlla subhaanahu wa taala, wala dañoo bëgg a dund fekk dañuy wuteeg Yàlla, te loolu lépp ñaar yooyu yëpp musiba rek lay jural doomu aadama. Kon yow góor gi yaa ëpp masuuliya ci lii may wax nii. Saa yoo xamee ne jigéen daa wax ne mënatul sëy ak yow, cofeel ga amoon seen diggante nekkatu fa, ay waay yolomal ko ngir Yàlla. Bu dee daa am loo xam ne da caa bëgg a jot boppam, moo xam daa toll ne can ga wala daa yées can ga mbaa mu ëpp can ga, nangul ko loola. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day bi muy dund, jigéen ñëw na ci moom ne ko man day saa borom kër bi damay ragal lool bu ñu àndee mu delloo ma ci ak kéefar, ndax bëggatuma ko. Sikkaluma diineem nag ko am diine la, sikkaluma ay jikkoom itam ko am jikko la, waaye man maa bañ a dellu ci ak kéefar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wutal ko bunt boo xam ne Alxuraan indi na ko, mooy ndax mën nga koo jox lam la ca ne woon, mu ne ko axakay, mu nekkoon benn jardin, ndaw sa delloo ko borom këram, ñu daal di ko yolomal. Yow mi nga xam ne yaa ngi yor soxna, bàyyil xel ne lii ngay def soxna si te mooy bañ koo yolomal, yaa ngi ci am bàkkaar naam, waaye amalu la benn njariñ, ndax ki nga yor bàyyi ko yolomaloo ko te bëggu la, amul ci yow genn mbëggeel, ay ati at yaa ngi koy lor, waaye ay ati at yaa ngi lor sa bopp, ndax loolu amul la benn njariñ. Beneen bi itam yaa ngi jëmbat loo xam ne bu la ko Yàlla fayee ci sa njaboot dana am jafe-jafe yu méttee métti. Sa doom ju jigéen ndax dana la neex yow nga may ko nit, sa doom ju jigéen bëggut kooko, bëgg génn ci say ba kooko ne ko doo ci génn, ndax yow bëggal nga ko sa bopp. Te alquranul karim daf noo jàngal nu bañ a lorante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo jàngal nu bañ a lorante, bu kenn lor mbokkum jullitam. Te kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp da nga koo war a bëggal sa mbokkum jullit. Gannaaw yow bëggoo sa doom ju jigéen sëy, bëgg a génn ci sëy ba borom kër ba lànk, bëggoo sa rakk ju jigéen bëgg a génn ci sëy ba ka nga xam ne mooy borom këram lànk. Kon nag wax dëgg Yàlla boo téyee jigéen mu dem ba soxlaatut bëgg a génn ci sëy ba, Yàlla ñaata jigéen la bind, kenn xamul ñaata jigéen la bind. Mën naa am sax yolomal gi nga ko yolomal daa gën ci yow te da nga koo xamut, ndax doomu aadama léeg-léeg mu bañ dara fekk loolu moo gën ci moom.
Alxuraan nee na léeg-léeg ngeen sib dara fekk loola Yàlla da cey def aw yiwu bëree bëri. Lii nag day lu tasaaroo lool lool ci sun société bii ñu nekk. Te jigéen dafa néew doole. Te bu ko Yàlla sa borom dimbalewut nan lay def? Mooy bu sàkkoo borom këram mu bàyyi ko ay yooni yoon. Am na ci ñoo xam ne sax jaral na leen ñu jël lañ leen joxoon comme ak kenn ñu envoyé ko seen borom kër ci Wave am wala ñu yónnee ko ci Orange Money am. Waaye loola itam du jeexal yëfee, ndax faaw borom kër gi itam mu wax ne ah man kat lii nga ma jox nangu naa mu doon ak njotu ma bàyyi la yolomal la. Gannaaw ndaw si dem na ba àgg ci man laa yónnee la nga ko joxoon. Bu fekkee ne yéen a bokk nekk mu lijjanti ba delloo la ko, ay waay jàppale ko ngir Yàlla nga yolomal ko, ndax lee nga musal sa bopp ci ay bakkaar, waaye itam nga bañ a lor sa mbokkum julit, waaye itam nga bañ a indil sa njaboot ëllëg loo xam ne Yàlla lor gi nga loroon mbokkum julit mi moo tax mu di ko teg sa njaboot googee. Kon bunt boobu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ma di ci bàyyiloo xel sunu mbokki góor ñi. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala lim mayee ci ay soxna mat na ñeent. Koo xam ne dugg nga ci moom, mën naa am ca njëlbeen nga amoon na ci ak bëgg, mën naa am ca njëlbeen nga amu ci woon ak bëgg, waaye bëgg naa génn ci sëy bi, yoloomalal ko, ubbil ko buntu bi mel noona. Lislaam sax day maye su doon ne tey da ngaa lànk mooy mënoo koo yolomal, day may ndaw si mu dem ca li ñuy wax tribunal. Bu fekkee ne am na fa yoon yoo xam ne ku bëgg a ga jigéen ci ne ko faaw nga sëy, yoon woowu mooy taxawal sëy ba. Su boobaa lislaam dana may jigéen jooju mu dem ci yoon. Lu tax? Ndaxte bu lislaam doon dox am ay tribunaux yoo xam ne si ay ëtti attekaay lay doon yoo xam ne lislaam moo fay dox. Su boobaa bu ñëwee yow moom jigéen ji wax li nga xam ne mooy am njàmbatam, wane ne mënul sëy, mënul dem sëy bi, subaa lislaam day daal di tas sëy boobee. Gannaaw nga xam ne bu demoon ci tribunal, la tribunal di àtte du wuteeg li lislaam di àtte, moo tax ñu may ko ko. Xanaa kay li nga xam ne itam da bëgg naa ko cee yokku rek mooy ne léeg-léeg itam jigéen ñi am ci ñoo xam ne sàkku gi nga xam ne moom la ñuy sàkku seen borom kër wàcc leen, seen borom kër yeewi leen, wax dëgg Yàlla itam du seen borom kër da leen mënta yor, du seen borom kër da leen di lor, du seen borom kër itam daa taxawut ca la leen war, waaye ñoom ñoo tànn rek jekki-jekki rek ba ci génn. Lu mel noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne jigéen ji ne war na koo moytu, mooy jigéen joo xam ne daa sàkku ci borom këram ne ko yolomal ma, ne ko yeewi ma, ne ko bàyyi ma, te amul dara luñ ko lor, kooku day xetuk àjjana du ko xeeñ, wala yaasu billahi taala. Kon foofu itam fu mata yeete la, fu mata bàyyiloo xel la. Kon daal fi may jeexale ci buntu bi, buntu la bu bari ay jafe-jafe lool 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 lool. Léeg-léeg ak fayantoo da cay am, léeg-léeg faj mer da cay am, te yooyu yëpp ab julit da ko war a sànni nale te fas yéene tënku ci li nga xam ne moom la ko Yàlla sama borom sant. Alquranul karim indi na saar woo xam ne wu yaatoo yaatoo la ci buntu wàllum passé, muy sóoratu talaaq, na ko góor ñi di nafaraat. Alquran indi na lu yaatoo yaatu ci wàllu am sëy, na ko góor ñi di nafaraat, ndax ñu bañ a wuuteeg seen borom Yàlla subhanahu wa taala ci seenug dund, te loolu mën naa indi ay jafe-jafe ëllëg ci biir bàmmeel, mën naa indi ay jafe-jafe ëllëg àllaaxira. Noo ngi am sax yéene lu jëm ci att yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu sëy ak lu jëm ci wàllum passé ak problème yu rëy yi nga xam ne moo nekk ci réew mi ci buntu bi nga xam ne daanaka jigéen ju ñu wax ne sëy na balaa mat daanaka ay at nga gisaat ko kër baayam wala mu rombaat la di dem, fekk maanaam génn ci sëy bu yàgg-yàgg. Loolu lépp ñàkk a xam attey sëy ci lislaam ak ñàkk xam lu jëm ci wàllu buntu bi bokk na ci li nga xam ne moo koy jur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.